أشهد أن لا إله إلا الله.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant suñu Boroom tabaraka wa taala bi nga xam ne moo tedd, moo xereñ, mooy ab jéggale waa kon, mooy ab yërëme waa kon, mooy ki nga xam ne moo bind te moo xam, mooy kiy dégg di gis, mooy kiy jéggale ay bakkaar, mooy kiy nangu ak tuub ci koo xam ne tuub na. Mbokki jullit yi, ñoo xam ne suñu Boroom tabaraka wa taala am na ay xéewal yu mag yu bari yu kenn mënta lim yu mu defal jaam yi. Te xéewal yooyu nag, sant ko moo koy tax a sax, mooy tax mu des fa. Waaye ñàkk koo sant, di ko xarab, mooy tax xéewal ya jóge fa, mooy tax xéewal ya raaf. Borom bi nee na, suñu Borom a ngi leen di xamal ne su ngeen santee li mu leen defal ci xéewal, mu yokk xéewal yooyu, saxal ko. Waaye su ngeen xarabee nag, ñàkk koo sant, wala ngeen defee ne feneen la jóge wala ci keneen la jóge pour suñu Borom, na ngeen xam ne suñu Borom day ku tar mbugal la. Xéewal yooyu nag, bi ci gën a mag mooy xéewal bu lislaam, xéewalu jàpp ci genn buum, muy buum suñu Borom tabaraka wa taala, gi Borom bi ne: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an", te mooy diine lislaam, mooy Alquran. Bu leen tàqalikoo, di leen fàttaliku xéewal gi leen Yàlla defal ci ni ngeen naroon a nekk ay noon, Yàlla boole seeni xol ci ngëm Yàlla, ngeen mujj nekk ci xéewal suñu Borom tabaraka wa taala di ay bokk. Te kat yéen a ngi woon ci buntu paxum safara, mooy noonoo googu, buñ ca jógul ba faatu, ña ca nekk moom safara la ñuy mujj ëllëg. Kon nag ku ca Yàlla génne ci lislaam, ci gëm Yàlla, ci def sa mbokkum jullit muy sa mbokk, war ngaa sant xéewal boobu di ko fàttaliku. Diine ji amul lu ko gën a mag, ndax amul wenn yiw wow àdduna ak wow àllaaxira lu dul ne suñu Borom tegtal nañu ko, wan ñu nu ñuy jaar ba mën caa jot. Amul wenn ay itam ci àdduna ak àllaaxira lu dul suñu Borom ci diine ji wattandiku loo nanu ko, tere ko. Moo tax kon ñuy sant ne: alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ku Yàlla gindi nga nekk ab jullit, nekk ku gëm Yàlla, war ngay sant xéewal boobu, ndax bari na say moroom bindeef yu bari yoo xam ne nii ni nga duggee ci diine lañ ci war a duggee, waaye amuñu tawfiiqu gindiku bu mën caa dugg. Mbokki jullit, ñoo xam ne Ibrahima alayhi salaam moom mooy ki nga xam ne mooy màndargaal diine tawxiid ji nga xam ne moom la suñu Borom gërëmal jaam ñi. Moo tax Borom bi ne ko: "Inni jaa'iluka linnaasi imaama", def naa la ngay njiital nit ñi ci wéetal suñu Borom tabaraka wa taala. Suñu Borom dalla wax ne Ibrahima mi ñuy xëccoo, ndax Ibrahima ñëpp koy xëccoo, yahood yi ne ci ñoom la bokk, nasaraan yi ne ci ñoom la bokk. Suñu Borom ne: "Maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan muslima wa ma kaana minal mushrikin." Nee na Ibrahima day nekkul woon yahood, nekkul woon nasaraan, waaye muslim la nekkoon, hanifan muslima. Moo tax kon mu ne: "Inna awla nnaasi bi Ibrahim lallazina tabauhu wa haza nabi wallazina amanu wallahu waliyul muminin." Ibrahima mi ñuy xëccoo, kenn ku nekk bëgg a wane ne mbiram ca nga nekk. Suñu Borom ne ñi ci gën a yey ci Ibrahima mooy ña ko toppoon, doon dund ak moom gannaaw ba yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko gëm topp ko, ñooñu ñoo gën a yey ñëpp ci Ibrahim, ndax ñoo jaar ci yoon wam jaaroon. Borom bi ne: "Wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wattabaa millata Ibrahima hanifa wattaxasa Allahu Ibrahima xalila. Suñu Borom ne amul ku gën a rafet diine, amul ku gën a wér diine, amul ku gën a dëggu diine, koo xam ne jébbal na léppam Yàlla, ànd ak rafetal ak sellal, waaye nag topp diine ji Ibrahima nekkoon ci muy wéetal suñu Borom, sori lool bokkaale. Ibrahima moom nga xam ne dem ba suñu Borom jàppe ko ab xarit. Suñu Borom dellu wax ne na ngeen jihaad ci Yàlla dëgg-dëgg jihaad, xeex ak seen bakkan, xeex ak seen bànneex, jaamaarloo képp ku bëgg a dox seen digganteeg wéetal suñu Borom. Mu ne Yàlla kat moo leen tànn yéen jullit ñi, te diina ji defu ci benn xat-xat, lépp lu mën a dund la. Mu ne diina ji nag mooy la Ibrahima nekkoon, millata abikum Ibrahim, huwa sammaakumul muslimin Nee na suñu borom moo leen tudde ay jullit min qablu wa fi haza li yakuna rasulu shahidan alaykum. Lu jiitu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, ku fi mas a nekk ci wéetal suñu borom tabaraka wa taala ab jullit ngay tudd. Bi alquran ñëwee itam, ku nekk ci lislaam wéetal suñu borom ba tey ab jullit ngay tudd. Mbokki jullit yi, ñu xam ne suñu dee dundal sunna Ibrahima alayhi salaam, muy tabaski, di rendi ay tabaski ak di ko xewloo ak di ca bég. Waaye nag war nañoo xam ne xéewal googu ci am nattu la tege, am nattu ko jur, nattu bu tara tara tar. Te nattu booy xam mu nattu boobu mooy nattu boo xam ne mooy juuyoo bu am diggante li suñu borom tabaraka wa taala digle ak li bànneexu bakkan bëgg. Ndax Ibrahima alayhi salaam dafa yeex a am doom lool. Suñu borom mu koy wax ne rabbi habli mina saalihin, mu ñaan Yàlla ne ko may ma ci ñu baax ñi, may ma ko baax, ba may may doom it na bokk ci ñu baax ñi. Suñu borom ne fa basharnaahu bi xulaamin xalim, nee na ma bégal ko ne ko da nga am doom ju góor joo xam ne ju yar bu baax lay doon. Mu ne ba nga xamee ne doom jooju dem na ba màgg, ba dëgër, ba mën a ànd ak moom di liggéey, falammaa balagha ma'ahu sa'ya, te foofu la ñuy gën a bëggee doom. Foofu nag la ko suñu borom wane ne sa doom jooju rendi ko. Mu wax doom ji ne ko inni ara fil manaam anni azbahuk fanzur maazaa taraa. Man day wan nañ ma ci nelaw ne dama lay rendi, seetal ba xam yow loo ci xam. Doom ji ne ko yaa abati if'al maa tu'mar satajiduni inshaa allahu min as-saabiriin. Bu soobee Yàlla day da nga fekk ne man ci muñkat yi laa bokk. Borom bi ne falammaa aslama, ñoom ñëpp ba ñu nangoo li Yàlla dogal, wa tallahu lil jabiin, mu tëral ko, wa naadaynaahu, bañ xam ne rendi rek a ci des, ba suñu borom xam ne kii nangu na li ko borom bi tabaaraka wa taala digal, ci la ko suñu borom woo nag ne ko yaa Ibrahim qad saddaqta ruya, yow de li nga gént dëggal nga ko. Inna kazalika najzil muhsinin, noonu itam nag laay fayee ñi rafetal. Ne ko inna haza la huwa al balaaul mubin, lii ma la teg nag, teg ko sa doom ji, mooy nattu bi gën a rëy ci nattu yi. Ndax yéex a am doom lool lool, dem ba doom ja man dara, ñu ne la rendi ko, loolu ku ne xam ne natt bu rëy la. Waaye doom ji itam nit ñi woo la ne la dañ lay rendi, loolu itam natt bu rëy la. Borom bi tudde ko al balaaul mubin. Borom bi nag teg ci ne wa fadaynaahu bi zibhin azim, ma jote ko xaaf moo xam ne bu mag la. Wa tarakna alayhi fil axirin, loolu mu jëfoon nag, jëfam jooju ma bàyyi ko ci ñi ñëw gannaawam. Salaamun ala Ibrahim, kazalika najzil muhsinin. Mbokki jullit yi, bu fekkee suñu borom tabaraka wa taala boole wuñu ci nattu bi mu nattu Ibrahim ba nga xam ne moo jur li ñuy bëgge tey, la ko waral suñu borom boole wuñu ci, ndax digalu lu rendi suñuy doom. Waaye xéewal ga ca jóge moom boole nañu ci, muy xaaf ma mu ko jotee ñu rendi ko di ko xéewloo. Ñun xaaf rek la ñuy rendi, waaye la waral ñu rendi xaaf ba ñun jaaruñu ci. Mu mel ne kon tool boo xam ne bu fekkee fu ñu ko doon bayee, te nag bañ koy góob nag nga ñëw góob ne ñëpp, muy tabaski. Waaye kon nag ku ne war ngay fàttaliku li ko waral. Waaye nag am na leneen lu suñu borom tabaraka wa taala booleeg Ibrahim, te loola mooy nattu la moom itam, te mooy tàggoog say mbokk yoo xam ne nangu ñu wéetal suñu borom tabaraka wa taala, bëgg a dund ci bokkaale ba faatu ca. Coo ñooñu Ibrahima alayhi salaam bokk ay mbokkam melee noonu, daf leen a bàyyi, dafa tàggoog ñoom. Te ku ne xam ne ne bàyyi ay mbokk ni mu mettee, ndax la ca nekk ci ay njariñ, la ca nekk ci loo mën a wét di ko teg ñoom, ak it soo leen bàyyee la cay nekk ci lor, ndax ab jaambur moom bu ngeen bàyyente ku ne mën naa dem nga dem, waaye ay bokk moom nga xam ne mënu leen a tàggoo, loolu bu ngeen bokkatul lu ngeen nekk, loolu day metti lool. Loolu nag la borom bi ne roy leen ko ci Ibrahima. Rendi doom moom waxul ne roy leen ko, kooku moom ci Ibrahima la ko yemale. Waaye nag wéetal suñu borom ak bañ a ànd ak kuy bokkaale, kooku moom nag nee na roy leen ko ci Ibrahima. Xad kaanat lakum, kaanat lakum la uswatun xasana fi Ibrahim. Am ngeen royukaay bu rafet ci Ibrahim. Wallazina maahu, ak ña àndoon ak moom, lan leen di roy ci ñoom? Is qaalu li qawmihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduuna min dunillah. Ibrahima ña ko gëmoon ànd ak moom day dañoo wax seen bokk ya nga xam ne nangu ñoo génn ci bokkaale, ne leen ñun dañ nañ ci yéen, dañ nañ ci li ngeen di jaamu te du Yàlla. Kafarnaa bikum, weddi nañu leen. Wa badaa baynanaa wa baynakum al adaawatu wal bagdaau abadan, te nag maslaa amu fi, ak noonoo ko mbañeel dana dox suñu diggante ba faw. Kañ lay jeex? Hatta tu'minu billahi waxda, ba ba ngeen di gëm Yàlla wéetal. Mbokk yi, lii moom buñ dee roy Ibrahima ci tabaski, te tabaski ma la ko waral moom Yàlla tegunu ko muy coono bu nattu bu rëy doon. Waaye nag li nga xam ne muy wéetal suñu borom tabaraka wa taala gi tax ñu bokk ci Ibrahima. Ndax Ibrahima kat kuy bokkaale bokkatoo ci moom. Soo dee tabaski da ngaa tabaski, waaye tabaski doo tabaski Ibrahima, ndax moom kaana xanifan wa maa kaana minal musrikin, ku sori woon bokkaale la, mësta jege fenn bokkaale. Mbokki jullit yi, Diine lislaam ji diine ju mag la, diine joo xam ne mi ngi tegu ci sellal ak jaamu suñu borom tabaraka wa taala, di ko jaamu te doo ko booleeg dara, waaye tegu itam ci rafetal nooy toppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jaar fa nga xam ne saxaaba yi nga xam ne ñoo njëkk a jànge ci moom diine ji, fa ñu jaaroon nga di ko jéem a gëstu, di ko jéem a xam, di fa jéem a jaar. Loolu mooy melokaanu lislaam. Mbokki jullit, ñu xam ne diine lislaam itam mi ngi tegu ci laayante biir diggante jullit ñi, ndax laayante biir bokk na ci lii gën a saxal jàmm, bokk na ci lii gën a saxal kóolite ci biir nit ñi. Laayante biir boobu nag day jóge ci xolub nit koo xam ne ku sellal la, ku bëggal ñépp aw yiw la, ku bañal ñépp lor la. Ku mel noonu laayante biir boobu ci moom lay jóge. Laayante biir bokk na ci sabab yi gën a mag, yi fi gën a mën a jële ak mbon, yi gën a mën a defar luy yàq, yi nga xam ne day indi ak cofeel, day indi ak wegante, day indi ak fonkante, wuuteeg lool ci di siiwalante ka weerante. Loolu laayante biir dafa dàqonteeg loolu. Jël nañ ci Tamim Daari radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ad diinu nasiha, diine daal lépp buñ ko doon tënk laayante biir la, wax ko ñetti yoon. Ñu ne ko waaw, laayante biir googu ci ku ñu koy jëme? Mu ne ci suñu borom. Suñu borom mooy na nga koy laabe biir, wala fii mooy wax laaye biir, waaye baat bi laabe biir la. Nga laabal sa biir sa digganteeg sa borom, mooy bokkaale wu ko dara. Nga laabe biir sa digganteeg alquran, mooy nga di ko topp. Laabe biir sa digganteeg yonent bi, mooy ngay topp sunnaam. Laabe biir sa digganteeg njiiti jullit ñi, mooy nga déggal leen. Laabe biir sa digganteeg sa mbooleem mbokki jullit, mooy nga mbokko leen. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari xéewal a ngi nii ñoo xam ne ñu bari da leen a rëcc ba jàll jëriñoo wuñu. Nee na mooy ak wér akuk jot. Ak wér akuk jot. Jot nag mooy tal sa bopp, nga xam ne kenn téyewu la fenn, foo yendu yaa fa yendal sa bopp, foo fanaan yaa fa fanaanal sa bopp. Nee na loolu xéewal la bu rëy, ak nag nga amul wér boole ci. Yooyu nee na ñu baree baree bari am nañ ko ba ñàkk ko te jëriñoo wuñu. Xam ngeen ne tasaaroo na ci àdduna bi lool lu ëpp at, jàngoro joo xam ne ñuy faagaagal la, te itam pexe doomu aadama yépp lot na ci mën a faj jàngoro jooju. Waaye ñun ñi gëm Yàlla, suñu borom joxoon nañu lu mën a lijjanti jafe-jafe boobu doomu aadama yi dund. Waaye nag ndax jël nañ ko wala jëluñu? Ndax dañoo àndandoo ci biir mbooloo mi rek, ñi rawatina ñi dul ay jullit sax ñoo ne wax fu ñu ci war a jaar ak nu ñu war a def, di jëfandikoo baatu dañ koy xeex. Yàlla lu mu andi kenn mënu koo xeex, ndax soo koy xeex day mel ne suñu borom kon ngay xeex, ndax andiwu fi boppam, Yàllaa ko fi andi. Ndax borom bi ne wa in yamsaska llaahu bi durrin, Yàlla bu la tegee lor, kon lor ji Yàllaa ko fi andi, moo ko tegee. Nee na falaa kaasifa lahu illa huwa, kenn mënu koo dindi ku dul moom. Ñi jàpp ne am na yenn pexe yu ko mën a dindi, jullit foofu lay wuteeg ñoom. Dëgg la, dana def ay sabab, waaye day xam ne sabab yi sabab dong la, waaye taxut a mën a sottal dara lu dul ne suñu borom mooy sottal. Wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Waaye sabab yi kese ku ca sukkandiku génn ca suñu borom tabaraka wa taala, la ngay def du am mukk. Mbokki jullit yi, suñu borom li mu waxoon mooy su fekkente ne jaaxle am na, su fekkente ne feebar am na, lor am na, aw ay ñëw na, mu ne falawla is jaahum ba'suna tadarra'u walakin xasat qulubuhum wa zayyana lahum seytaanu ma kaanu ya'maluun. Nee na cëy de bu fekkoonte ne bu ñu amee jaaxle, bu ñu amee lor, lu mel ne feebar bii, ñëpp toroxlu dellu ci borom bi tabaraka wa taala, te mooy xeeti mooy yi ñu doon def yëpp nañu bàyyi ko, tëj baar yeeg, feccukaay yeeg, lamb yeeg, caaxaan yeeg yëpp ñu bàyyi ko, te itam nag fasatuñ ca yéen a dellu, lépp ñëpp jublu ci suñu borom. Nee na bu ñu ko defoon de mu daal di teggi lépp. Waaye nag mu ne seen xol yi moo wow, ñu bari seen xol daa wow ba lu mën a xew duñ ci boole Yàlla, ay xel, ay xalaat, ay calcul, yooyu rek la ñuy def. Waaye mu ne seytaan nag moo leen rafetal la ñuy def, ñu jàpp ne la ñuy def ak pexe ya ñuy def mën na leen a musal ci jàngoro ji. Wa zayyana lahum seytaanu maa kaanu ya'maluun. Mbokki jullit yi, kon daal dara waruñu ci taru jàngoro ji lu dul toroxlu dellu ci suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moom rek mooy assaafi, moo mën a saafara ci ñaan, bari jéggul, bari tuub, di génn ay sarax, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu yëkkati ko, jële ko fi, jële ko ci mboolem àdduna bi. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal nu jàmm ci suñuy réew. Suñu borom tabaraka wa taala mu féete woonu, méngoo suñuy mbir te fekk na gërëm na. Suñu borom tabaraka wa taala sàmmal nu suñuy njiit, sàmmal nu ñi nga xam ne itam ñoo yor suñu mbiri àdduna, te itam wërsëgal leen ñu am àndandoo yu baax yu leen di xelal, yu leen di tegtal aw yiw, di leen dimbali ca amal yiw woowu. Te suñu borom tabaraka wa taala fegal nu ayu mboolem ñi nga xam ne ñu ëmb aw ay ak pexe ñi nga xam ne mboolem ay kàccoor lañ, Moom mi nga xam ne mooy al aziz al ghaffar. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu, wa salli allahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.